Ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, tey ñu indi tomb boo xamante ne mooy ak talbiis. Talbiis mooy nga jël dëgg, jël ay neen muuri ko ak dëgg, jël ay neen muuri ko ak dëgg ba dëgg du feeñ. Moom lañu wax talbiis. Loolu la borom bi tabaraka wa taala doon yeddi yahuud yi, mu wax ne: wala talbisul xaqa bil baatili wa taktumul xaqa wa antum taalamuun. Bu leen jël dëgg muure ko ay neen, su ko defee dëgg gi du feeñ. Fekk boobu xam ngeen dëgg gi, waaye da ngeen ko nëbbu. Ma dal wax ci beneen aaya ne: yaa ahlal kitaabi lima talbisuuna alxaqa bil baatili wa taktumuuna alxaqa wa antum taalamuun. Yéen ahlul kitaab, te mu jublu yahuud yi, mu ne ana lan moo tax ngeen di jël ay neen di ko muure dëgg, su ko defee ngeen mën a nëbbu dëgg ga, te fekk ne booba xam ngeen ko. Al imam Ibnu Kathir nee na sunu borom tabaraka wa taala dafa tere yahuud yi ci tay taylu gi ñu daan tay taylu jël dëgg di ko muure ay neen, lëntal ko, fexe ba kenn du ko xam. Aaya bi nag muy yahuud bi ak nasaraan bi ak jullit bi, képp koo xamante ne da ngay def loolu, da ngay jël ay neen mu muuri ko dëgg ba dëgg du feeñ, yaa ngi ci biir aaya bi. Comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Képp koo xam ne rek melaw mi ngi ci yow, alquran yow lay waxal. Kon boroom xam-xam yi nga xamante ne dañuy lëntal di nëbbu dëgg, war nañoo bàyyi xel aaya jooji, nañu ragal borom bi tabaraka wa taala. Sunu borom yedd na yahoodi ci nëbb gi ñu nëbb dëgg di ko lëntal, ndax mbir moom ñuy def dafa am luñ ci jublu. Loolu noonu dañuy bëgg képp koo xam ne dafa askanoo ci ñoom, loolu day lënt toujours ci yow, doo xàmmee dëgg gi mën koo topp. Boo ko defee boroom xam-xam yi bu ñu lëntalee loolu, leeraluñ ko nit ñi, bàyyi mbir ma noonu rek mu ne ñu mu ci biir dëgg gi du feeñ. Su boobaa dafay war ci boroom xam-xam yi sunne yi ñoom ñu jóg leeral dëgg googu, ngir kat nëbb gi mu nëbbatu dafa am na ci toggaloo. Mooy lan? Continuer di nëbbu rek, ñi nga xam ne dañoo sànk woon duñu gindiku, ñi bëggoon dëgg duñu mën a xàmmee dëgg. Loolu nag di continuer di wéy. Su ko defee ñoom kilifa yi nga xamante ne ñooy lëntal dëgg googu yi di boroom xam-xam yi, dañuy continuer di jariñoo ñooñu ñuy jariñoo rek, di leen nax, ndax ñooñu xàmmewuñu lu baax ak lu bon, xàmmewuñu pas-pas bu leer ak pas-pas bu lëndëm, ba ñu mën a gindiku, mën a deltu gannaaw lay wi taxaw ci seen kaw. Kon boroom xam-xam yi nga xamante ne sunu boroom jox na leen xam-xam, nañu xam ne sunu boroom dafa jëlante ñoom ak kóllëre ngir ñu jàngale xam-xam boobu, leeral ko, dabañ koo nëbbu. Képp koo sànni ci sa gannaaw nag, jënde nga àdduna alaxira, jënde nga njëggu seer, nga dem jënde ko lu tuutee tuuti. Borom bi nee na: wa is axada allahu mithaqa alladina utul kitaaba latubayinunnahu linnaasi wala taktumuunahu fa nabaduuhu waraa zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fa bisa ma yashtaruun. Nee na borom tabaraka wa taala nee na jëlante na ak kóllëre ñi nga xamante ne dañ leen a jox xam-xam. Xam-xam boobu yi dañ ko war a leeral nit ñi, la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuunahu, tey duñ ko nëbbu, ñu bañ koo nëbbu. Nee na bi loolu amee, fa nabaduuhu waraa zuhurihim, ñu sànni ko ci seen gannaaw, te mooy jëfewuñ ko, jàngalewuñ ko, te xam nañ ko. Washtaraw bihi thamanan qalila, ñu jënde ko njëggu néew, te mooy jël xam-xam boobu jënde ko àdduna. Fa bi sama yashtaruun, def nañu lu bon a bon, li ñu jënd bon na lool. Su ko defee koo xamante ne teg nga sa tànk fa yonente yi alayhim salaatu wasalaam tegoon seen tànk, te mooy di leerale nit ñi dëgg, di leen ko tàqaleel, di taxawal lawi ci seen kaw, yaa ngi bokk ci ñi wuutu yonente yi alayhim salaatu wasalaam, bokk it ci ñiy jubbanti xeet wi.
Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne al ulamaau warathatul anbiya wala anbiyaau lam yurathu dinaaran wala dirhama fa innama warathu al ilma fa man axada bihi axada bi azin waafir. Yonente yi ñoom ñoo ab boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonente yi alayhim salaatu wasalaam. Yonente yi nag ñoom bàyyiwuñu fi dinaar wala dërëm, waaye xam-xam lañ fi bàyyi. Ko ca jàpp, jàpp nga ci cër boo xamante ne cër bu rëy rëy la. Comme ñi wootu yonente yi mooy ñi nga xamante ne ñooy gindi xeet wi, di leen delloosi ci dëgg, di defaraat li nga xamante ne yàqu na, di leeralaat pas-pas bu lëndëm, waaye tamit di leeralaat sunna ba mu mën a leer ci boppi nit ñi. Waaye képp koo xamante ne yaa ngi lëntal, teqale woo diggante dëgg ak caaxaan, di lëntal mbir mi ba nga xamante ne du mën a feeñ, du mën a fés, yaa ngi bokk ci ñiy woote jëme safara, te mooy ñi nga xamante ne ñoom dañuy lëntal. Ndax nit ñi mënuñoo def lu may roy ci ñaar ñooñu rek, si maam seeni borom xam-xam rek lañuy roy, te muy kenn ba faaw muy kenn ci ñaar ñii, mooy kii leeral alxuraan di leeral sunna, te mooy ñi wuutu yonente yi alayhim salaatu wasalaam, wala ñi nga xamante dañuy lëntal, te mooy ñi wuutu yahuud yi laanahumullah. Bu ñu laajee ne la lan moo tàqale diggante ñaari melo yii, ñaari melo yu ŋàññ yii, mooy melo wi nga xam ne yahuud yi melo woo nañ ko ak melo wi nga xamante ne moom la yonente yi alayhim salaatu wasalaam melo woo, te mooy feeñal dëgg ak di ko leeral, ñee di lëntal dëgg di ko jaxase. Nga xam ne nit ñi ñaari xaaj lañu. Benn xaaj bi mooy ñi nga xam ne boroomi xam-xam lañ, beneen xaaj bi mooy ñi nga xamante ne ay jaahil lañ te ñoom jànguñu. Su ko defee yahuud yi ñoom dañuy doxe ñaari tànk, maanaam ñaari pexe lañuy def. Ñi nga xamante ne moom dañ leen a fekk ñuy boroomi xam-xam, nga xam ne mënuñu leen nëbb dëgg gi, ñooñe dañuy lëntal dëgg gi ci ñoom, ndax dëgg gi feeñ na ci ñoom ne, waaye ñoom dañ koy lëntal, mooy dañ cay tuur ay caaxaan muur ko ca. Benn ñu defee ko ci izhaarul xaq fi suuratil baatil, ñu wane dëgg, waaye buñ koy wane nag dañ koy wane ci melow ay neen, wala ñuy wane ay neen ci melow dëgg, jël ay neen ñu sàng ko, fexe ba buñ ko dee wax nga jàpp ne lii dëgg la, fekk ne booba neeni neen la. Ci seen pexe yi nga xamante ne dañoo bari ay pexe lool, mën a jommale lool, mën a naxaate lool, noonu lañuy nëbbi dëgg gi ci ñi nga xamante ne boroomi xam-xam lañu. Waaye koo xam ne jaahil la moom, dañuy dox diggam ak dëgg ba du ci àgg rek, dañuy dox diggam ak dëgg ba du ci àgg. Benn ñu ne ko bul déglu boroom xam-xam sàngam, moytul ma kaseti diw sàngam, moytul ma ay audiom, moytul ma ay waxtaanam, bul toog ak moom, fexe ba dox digganteem ak dëgg gi. Wa illaa ñu ne ko bul liir téere sàngam, ñu xool téere yi nga xamante ne boroom xam-xam yi ñoo ko taalif, muy leeral pas-pas bu leer, di jàngale dëgg, ñu ne la bu ko liir, dox sa diggante moom, bu liir téere yi jógee barab sàngam, bu liir téere yi mel nangam, bu liir téere yi diw ak diw taalif. Comme ni nga xamante ne rek yéefar yi noonu lañ ko daan waxe: laa tasma'u li hadha alqur'ani, laa tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taxlibuun. Bu leen déglu alquran, bu leen déglu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Xam nañ ne kooku dëgg lay wax, te buñ ko dégloo gindi ko. Ñu ne leen bu leen ko déglu, bu leen ko déglu li muy wax, bu leen ko dégg. Kon képp koo xamante ne yaa ngi tere nit ñi ñuy déglu boroom xam-xam yi ak ñuy liir téere sàngam ak téere sàngam, jaar nga yoon woowu nga xamante ne ci la yahuud yi jaaroon. Boroom xam-xam yu bari nag noonu la ñuy lëntale ci ñi nga xamante ne ay jaahil lañ, dañ naan leen bu leen ma déglul diw, waaye bu leen liir téere yi diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Loolu bokk na ci xeetu lëntal wi nga xamante ne doon nañ ko ci yahuud yi. Su ko defee liy jubluwaay bi ci leeral mbir mu mel nii, dafa bari lool ñuy woote woo lislaam, wax ne ay jullit lañ, waaye bu fekkente ne seetantal nga seeni melo, da nga fekk ne ña nga topp yoon woowu nga xam ne te ci la yahuud yi jaaroon, te mooy di nëbbu dëgg, di ko lëntal ci kaw, di dox diggante ak ñi nga xam ne dañoo réer, xamuñu dëgg, ñu dox seen digganteeg boroom xam-xame lislaam yi, boroom xam-xam yi nga xamante ne dañuy woote ci alquran ak sunna, waaye dox seen digganteeg téere yi nga xamante ne téere yu jàngale dëgg la, téere yi nga xamante ne dañ ko taalif ci manhaj bu leer, muy jàngale alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen di tere liir téere yooyu, di leen wax naan bu leen déglu diw, waaye bu leen liiri téere sàngam. Loolu da nga ko mën a dégg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ne: la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran shibra wa diraan diraa Xatta law daxaloo juxra dabbin tabi'tumuhum. Qulna ya rasulallah, alyahudu wa nasara? Qaala fa man? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon da ngeen topp yooni ña leen jiitu woon, fañ teg seen tànk ngeen teg fa seen tànk, ba sax buñ duggoon ci paxum mbët ngeen fekk leen ci. Saxaaba yi laaj ko ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, loo jublu ci naan ña leen jiitu woon? Ndax dangaa jublu yahuudi ak nasaraan yi? Mu ne faman, ana ñeneen ñu fi nekk ñu dul ñooñu? Kon da ngay gis na tey xeetul islam toppi nañ yahuudi yi ci lëntal googu ñu doon lëntal. Ngay fekk ñi nga xamante ne dañuy woote woo jëm ci seen bànneex ak seeni biddaa, dañuy fekk lépp loo xamante ne dëppoo naag seeni bànneex ak seeni biddaa, ci la ñuy woo nit ñi jëme leen ci. Ñu yoroo mel, ñu yoroo, ñu melowoo melo yahuud yi, melowoo gu mat sëkk. Su fekkente ne taxi yi nga xam ne dafa leer nañ ci sariya, ci alquran sunna, duñ ko nangoo leeral, dañ koy nëbbu nit ñi, duñ leen ko béralal. Su fekkente ne day taxi boo xamante ne nag leeral nañ ko ba mu leer ba mënatuñ koo nëbbu, ñu jëm koo taawil, jëm koo lëntal, fexe ba muur ci ay caaxaan, ba ñi nga xam ne leeroon na ci ñoom mu lëntaat ci ñoom. Buñ fekkee lépp loo xam ne dana dëppoo ak seen bànneex nag, ñu jël ko. Loolee jëluñu ko ngir gëm ne alquran sunna moo ko joxe, waaye dañ koo gëm, dañ ko jël ngir dëppoo gi mu dëppoo ak seen bànneex. Naka noonu tamit yahuud yi daañu def lu mel noonu. Lépp loo xam ne mi ngi ci alquran te dëppoo ak seen bànneex, dañ koy nangu tamaaman, waaye soo wutee seen bànneex nag, ñu tàbbal ci seen lëntal yooyu yi. Moo tax ngay fekk téere yi nga xamante ne ahlul ahwaa'i wal bidaa ñoom ñoo ko taalif, day fees dell ak ay hadis yoo xamante ne dañ koo fenal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fees dell ak ay wax yoo xam ne wax yu dooyee ji lay doon. Lépp liñ ci jublu rek mooy lëntal dëgg. Ndax ñu baree bari tey soo ne hadis sàngam wérut, ñu naan hadis moom kenn xamul bu wér ak bu wérut. Kenn ku nekk say borom xam-xam daa am hadis bu ñu wéral ak ba wér fi yow ba wérut fi yow. Ndax hadis yi nga xamante ne hadis yuñ fenal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ak wax yu doye di yuñ tàbbal ci biir téere yooyu mu fees ci dell. Loolu bokk na ci xeetu lëntal yi nga xam dañ koy lëntale. Te boo ko bëggee leeral, ñu ne hadis moom kenn xamewu ci bu wér ak bu wéree di. Waaw, borom xam bu nekk, kenn ku nekk kala doy nangam ak nangam. Bari na lool tey ay kuréel yu ne ci lislaam di tuddoo lislaam, la leen sànk ci lii la jóge, ci lii rek la jóge, waaye lii it mooy li leen wor. Bokk na ci xeet yi nga xam ne des na ko lëntale dëgg, des na ko lëntale dëgg, mooy topp lenn ci tarxiis yi nga xamante ne ay benn benn ci ay boroomi xam-xam tarxiis nañ ko. Masalan, borom xam yi nga xamante ne ñu jàmbaar la, ñu farlu la, ñu xam ci góorgóorlu lañ ak leeral sunna sax, léeg-léeg sunu boroom mën naa def ñu am benn njuumte buñ def. Su ko defee ne ki nga xam ne moom yu mel noonu lay topp, day daal di wax ne rek borom xam-xam sangam wax na nangam, fekk na borom xam-xam boobee loolu sañoo ko caa topp, moom am na ci ngànt ndax ñàkk xam wala njuumte moo ko ci tàbbaloon. Yow nag buñ la ko leerlee ba mu leer ci yow, sañoo koo topp. Moo tax Suleymaan at-Taymi day wax ne: law axasta bi ruxsati kulli aalimin ijtamaa fiika charru kulluhu. Nee na ki nga xamante ne day fekk lépp loo xamante ne boroom xam-xam moo ko wax rek ci ak yolamal, mu dëppoog bànneexam rek mu jël ko, nee na kii def loolu koy lépp lu bon dëppoo na ci moom. Ki nga xam ne day topp boroom xam-xam yi, kenn ku nekk mu xool fa nga tarxiise, wala mu xool lay sa njuumte, wala mu xool genn ubbeegu yolamal goo xam ne dëppoo na ak bànneexam, mu di muy tànn yu mel noonu di ko dajale, kooku tabbi na ci aw ay, tabbi na ci musiba ma gën a rëy. Wa qaala al imam Ibn Hazm al Andalusi rahimahullah, dafay wax ne, nee na: wa tabaqatun uxra wa hum qawmun balagat bihim riqatu diini wa xillatu taqwa ila talabi ma waafaqa ahwaahum fi qawli kulli qaa'ilin, fa hum yaquduuna ma kaana ruxsatan min qawli kulli aalimin muqalladina lahu gayra taalibina ma awjabahu annasu an illahi wa an rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Hazm al Andalusi dafay wax ne ab kuréel ak nii ci jullit ñi, nee na seen wayafuk diine, seen doye dig diine, seen wayafuk ngëm Yàlla ak seen ñàkk ragal Yàlla da leen di xëcc jëme leen ci lépp loo xam ne dëppoo na ak seen bànneex. Ci bépp waxi boroom xam-xam boo xamante ne wax na loo xam ne dëppoo na ak seen bànneex rek, loo wax joojee moom la ñuy topp, te duñ xool ba xam ndax dëppoo na ak alquran ak sunna wala déet bala ñu ko ci roy, waaye comme dëppoo na ak seen bànneex rek, nee na ci loolu lañ koy roy. Al imaam al Bayhaqi nee na dama dugg ci Ismail al Qaadi, dafa nett li jëlee ci kon Ismail al Qaadi, nee na dugg naa ci Muqtadid billah, nee na fa dafaxa ilayya kitaaban, nee na mu jox ma benn téere, fa nadartu fiihi, ma yër téere ba, fa ida qad jumia lahu fiihi arruxas min zalalil ulama.
Ma fekk ñu dajaleel ko ca mboolem yi nga xamante ne boroom xam-xam dañ faa tarxiis tam nekk yoo xam ne dafa dëppoog bànneexu bakkan te mooy yi gën a yomb. Nee na ñu dajale ko foofee ci téere ba ak lañ fa laye, lañ ko layale. Nee na ma ne ko téere bii de ki ko talif ab zindiq la, musannifu hada zindiq. Fa qaala, mu ne ma: alam tasix hadihi al ahadith? Waaw, dangaa bëgg wax ne hadis yi wérut. Ma ne ko al ahadisu ala ma ruwiyat, hadis yi di wér na ci liñ ko sole, liñ ko nettali. Waaye nag na nga xam ne boroom xam-xam bi nga xamante ne dafay daganal am kooc, kooku dëgganalul mutxa. Te ki nga xam dafa dajale yooyu nag ne kii kat daganal na fee mutxa, keneen daganal na am kooc fële, keneen daganal na lële, mu dajale roxas yu mel noonu ci benn téere, kooku noonu bàyyi na diineem gannaaw, di lépp diineem dem na. Nee na bi mu ko waxee loolu, nee na mu daal di digle, moom Muxtari daal digle ñu lakk téere boobee. Da ngay fekk koo xamante ne boroom xam-xam la, xëy na benn masala ngi nii am mën na ci am njuumte, waaye ki nga xamante ne moom dafay topp yu mel noonu, masala boobee boroom xam-xam ba juum du ko jéem a delloo ci alxuraan ak sunna, waaye comme dëppoo na ak bakkanam rek da koy jële noona, comme ni ko Ibnu Hazm waxe woon léegi ci gannaaw. Buñ ci doon joxe misaal, masalam gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu fi jógee, képp koo dégg mu koy layal, képp koo dégg mu koy layal, da du ñàkk moos mooy la Suyuti nee na. Yow al imam Suyuti nee na. Dëgg la, al imam Suyuti boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag la, ku ñu nangu it xam-xamam la, ku sax la it ci xam-xam, raasixun fil ilmi, ku am xam-xam la bu wér, kenn nattaliwu ko. Waaye masala boobu da cee wuuteeg boroom xam-xam yi nga xamante ne boroom xam-xam yi lislaam nañu yu baree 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 bari, waaye boroom xam yoo xamante ne ñii ñoo ko féete kaw fuuf ci wàllu xadiis te teewul moo wute ceeg ñoom. Waaye tamit ñi nga xam ne dañoo dëppoo seen bànneex moom, faw buñ dee layal lii di ru'yatu nabi sallallahu alayhi wa sallam baada mawtihi, moom faw nga dégg ñu ne Suyuti nee na, Suyuti nee na. Lu tax? Ndax loolu dafa doon li dëppoo ak seen bànneexu bakkan ci waxi al imaamu Suyuti. Donte ne sax beneen barab bu fa Suyuti waxee loo xamante ne woote naa seen bakkan, ñu woote ak al imaamu Suyuti foofee. Kon képp koo xam ne dafa topp bakkanam moom du xool waxee boroom xam-xam yi ndax dëppoo na alxuraan sunna wala dëppoo wut ak moom, waaye day xool ba xam ndax dëppoo na ak bànneexu bakkanam. Su dëppoo bànneexu bakkanam mu jël, su wuteeg moom mu wàcc. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ko defee nag, melo yi ana lan moo koy saafara? Lan moo koy saafara? Ba ci njëkk mooy al ixtisaanu bil kitaabi wa sunnati wa rujuuxi ilayha inda al ixtilaaf, mooy jàpp ci alquran ak sunna te lépp loo xamante ne woote nañ ci ñu dellu ca. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: ittabicu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabicu min dunihi awliya qalilan ma tadakkaruun. Topp leen li ñu wàccee mu jóge ci seen boroom jëm si ci yéen, na ngeen ko topp te bu leen topp leneen lu dul loolu, bu leen topp leneen lu dul loolu. Borom bi da wax ci beneen aaya ne: thumma jacalnaaka ala shariati min al amri fattabixha wala tattabix ahwaa alladina laa yaclamuun. Nee na yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ laa rëddal aw yoon wu jub xocc muy sharia, nanga ko topp te bul topp bànneex yi ñi nga xamante ne xamuñu, maanaam bul topp bànneex, bul déglu it ñi nga xamante dañoo topp seen bànneex. Al imaam al xaakim nettali ci mustadrak ci xadis boo xam ne Jaabir ibn Abdullah moo ko nettali, jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo wax ne yonente bi nee ne: qad taraktu fiikum maa lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi kitaaballahi wa sunnata nabiyihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bàyyi naa leen ak loo xamante ne bu ngeen ko toppee du ngeen sànku. Loola mooy lan? Alquran ak sunnaam, alquran ak sunnaam. Kon benn ngeen noonu. Ñaar, al iqtidaau bi salaf, te mooy roy salafu saalih ak dellu ci seeni wax ci nu ñuy dégg alquran ak nu ñuy dégg sunna. Ñu baree bari danañ wax ne dañuy attewoo ci alquran ak sunna, waaye nag dañ ko dul delloo ci fahmu salafu saalih, maanaam delloo ko ci naka saxaaba yi dégg woon, naka taabi'oon yi dégg woon, naka taabi'u taabi'in yi dégg woon. Duñ ko delloo foofa, waaye dañ koy delloo ci suñ jamonoy tey jii, delloo ko ci ñi nga xamante ne yeneen i boroomi xam-xam lañ yoo xamante ne ci xalaf lañu bokk, waaye bokkuñu ci salaf. Su ma nee bokkuñu ci salaf mooy xëy na ñoom ñoo ni jiitu nun, waaye saxaaba yi ñoo leen jiitu ñoom. Saxaaba ya nga xamante ne ñoo àndoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk bi alquran di wàcc, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci seen kanam, Di leen ko leeralal, xadis yi di rot ci seen kanam, ñooñee ñooy salafu saalih. Ñooñe lañ war a delloo masala yi nga xamante ne dañ ci juyoo, ñoom nañ ko déggi woon, ñu itam ñu déggi ko noonu. Dëgg la, ñu baree bari dañuy wax ne dañuy dellu ci alxuraan ak sunna, waaye lii mooy li leen gàllankoor, te mooy ñàkk koo delloo ci fahmu salafu saalih, te mooy fahmu sahaaba ridwanullahi alayhim ajmahin. Te borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne: wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa saat masira. Képp koo xamante ne xëccoo naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi nga xamante ne njub mi bér na ñeel ko, mu wàcc jaar ci weneen yoon bu bokkut ak yoon wi nga xam ne ci la jullit ñi jaaroon, nee na kooka bu ëllëgee des na ko méngale la mu méngoo woon, waaye des na ko jaar sawaraw jahannam, te loolu mooy mujjam nga gën a ñaaw. Su ko defee ñu xam ne la kon daal am na ci jullit ñi ñoo xamante ne dëgg la, ñu ngi ci biir xeet wi, wax na ci jullit ñi lañ bokk, waaye dañuy lëntal dëgg, di jël ay caaxaan di ko muure dëgg. Am na nag lu imaam Ali waxoon ne: law sakata ahlul xaq ala al baatili tawxama ahlul baatili annahum ala xaq. Nee na ñi nga xamante ne ñoo ne ci dëgg, ba ñu noppee ñiy waxi caaxaan dañuy jàpp ne ñoom dañoo ne ci dëgg, maanaam danañ jort ne ñoom dañoo ne ci dëgg, fekk loola ñu nekk du dëgg. Kon ñi nga xamante ñooy leeral dëgg, bu ñu noppi, dañoo xam ne ñoom ñoo doon yonente yi alayhim salaatu wasalaam. Naka doon ñi lëntal, nañ bàyyi lëntal gi te xam ne loolu melaw yahood la, loolu melaw yahood la. Alxuraan ngàññe na leen ko, xamal na leen ki nga xam ne day jël dëgg di ko muur ci ay caaxaan ba dëgg du feeñ, loolu melaw yahood la, te ki koy def it ngàññi nañ ko. Ñu xam ne it alxuraan kenn du wax naan aaya bi yahood yi la doon waxal, wala yéefar yi la doon waxal, wala jullit ñi la doon waxal di ko ber. Waaye boroom xam-xam dañoo wax ne al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Maxanaa baat yi dañ koy yan ci mboolem li maanaa mim làmboo. Te it alquran waxut ak ay tur walay jëmm walay kuréel, waaye ay melo lay waxal. Wépp melo woo xamante ne dafa nekkoon ci yahood yi wala mu nekkoon ci yéefar yi, ki ko melo woo na xam ne aaye boobu bii moom lay waxal, waaye waxut nam doon wax ak yahood ba, waxut ak yahood ba dong, waaye ba tey yow mi melo woo melaw yahood boobee, yaa ngi moom yéen a ko bokk. Naka noonu it aay yi nga xamante ne daf doon wax ak saxaaba yi, di wax ak jullit ñi, képp koo xam ne melowoo nga melowoowee aaye boobee, yow lay waxal. Naka noonu it xaddis yonente bi sallallahu alayhi wasallam noonu la mel. Moo tax sallallahu alayhi wasallam wax ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo donn yonente yi. Kon nga xam ne lañ leen doon ne mooy bokk ga ñu bokk ak ñoom la ñuy def, te mooy di jàngale di leeral, di jàngale di leeral. Moo tax mu ne innamal anbiya lam yuwarisu dinaaran wala dirhama wa innama warasul ilm. Yonente yi bàyyi wuñ fi xaalis, du dinaar, du wurus. Luñ fi bàyyi, mu ne xam-xam lañ fi bàyyi. Kon ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk, te mooy di jàngale xam-xam boobee di ko leeral, yow ak ñoom yéen a bokkale melo woowu. Moo tax ku jël teg tànkam teg ko fa ko yahuud yi tegoon it, moom ak yahuud yi ñoo bokk melo woowu. Su ko defee aay bu ñëwee dafay dal seen kaw. Kon bokk na ñi nga xàmmee nag ñiy def loolu mooy képp koo xamante ne bu dëgg leeree mu fexe ba lëndëmal ko ci jéem a taawil aay yi, di ko jéem a wëlbati, di ko jéem a jëmale feneen. Su masala ñëwee mu feddigéew jël fatwa boo xamante ne benn borom xam-xam moo ko wax wala ñaari borom xam-xam, dem feddigéew dem ànd ak ñoom. Buñ ko nee nañ delloo mbir mi ci alquran ak sunna, mu xool ba xam bu dëppoog bànneexu bakkanam mu d'accord, bu dëppoowut ak bakkanam mu lànk di ko delloo ci ñi nga xamante ne dañoo topp biddaa ne ci yeneen, muy déglu ñooñu ci loola ca masala yu mel noonu. Koo gis muy def lu mel noonu, xamal ne mi ngi yor melo yahood yi jaar foofee ñu jaaroon. Yal na Yàlla musal ci topp bànneex ak lëntal dëgg, te wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg mu topp looñu ko, wan ñu réer ba ñu xam ne lii mooy réer mu sori loonu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.